Macha Allah, Balla Gaye fu mu dugg lu waay jàpp bàyyi ko ngir cofeel gu mu am ci yow, lan lay def ci yow?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que doomu aadama yi def ma leen seen biir xol, suñu borom moom boole ñoom. Jàpp naa ne nit ki moo xam lépp lu mën a am ci àdduna rek, doomu aadama yi la ko bokkal, mook doomu aadama yi benn lañ, parce que Yàlla mooy sàkkee noonu nit. Wax jàmm laa sekk ak ñoom ak salaam. Mbëggeel nag kenn xamul, Yàlla suñu borom rek ko xam fu muy jóge si nit. Da ngay sopp nit wala ngay bëgg nit, da nga koy delloo cër bi rek, respecté ko te xam ne gënoo ko gënu la, mais suñu borom moo jagleel ne tey dafa war a bëgg doomu aadama te du xam nan la koy bëggee. Loolu nag waruñ cee yëg suñu bopp, waruñ cee gis suñu bopp, ñu jàpp ne rek ne ah suñu borom la. Waaw, moo tax nag saa su ne dañ leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Bis bi nga xamante ne nag mooy bis bi nga xamante ne bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp mucc, Yàlla na ñëpp am nekk ci ay tolof tolof, Yàlla suñu borom génnee leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di ñaanal Aziz nag, parce que mënu ma cee bañ a ñàkk wax kon li nga wax rek, ndax lu mel nii chaque année nga koy def, yii la nit ñi di gis kon présenté wu dafa leer mu ngi def lu baax, mais li muy def ci suuf moo ko. Kon kooku jaadu na wala nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam, ndax nit bu am njëriñ la ci société bi, rawatina ay mbokkam, rawatina ay xaritam, rawatina doomu aadama yi, rawatina ñi nga xamante ne mu ngi leen di dimbali. Ñaanal ko sax Yàlla dala ciy sant, ndax kuy def lu baax boo ko ñaanee Yàlla sant la ci. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam, Yàlla ful ko at bu nekk, Yàlla na koy gën a mën ba ay da ko donn ci ay maamam, donn ko ci papam ba mu ci moom, Yàlla na ko ay doomi doomam di ko doon ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mu mel ne bi nga naan Aziz boobu lii lépp ñëwu ko fi, bi ngay ànd ak Aziz di ko bàyyi, loolu lépp amu ko fi. Tey ku ñëw ci Aziz yow la fekk si tey, seen relation lan moo ko conservé ba heure bi?
Waaye yàgg na. Aziz nee naa la moom njëkk a fayal salle musculation, ma fay ko sa Castor ba salle jafe boobu Yékini mu ngi nekk roi des arènes, te boobu man salle boobu lay entraîné, te boobu man mbëru 300 000 la ak 200 000. Kon nga xam ne loolu mooy ànd ak Baye. Bu mbëri di dem di dugg super, man Mercedes laa yëg ànd ak Baye bëre ba pare, li ma gagné du xaj sax si oto bi, yenn yi day xaj si oto bi, léegi du xaj. Donc ñuy ànd ba yoonu Yàlla tey nii, loolu sant Yàlla la, te dara lu ñaaw musu fee am, dara lu ñagas musu fee am. Kon ñu ngi ñaan Yàlla loolu Yàlla suñu borom moo ñu ko sàmmale ba nga xamante ne nañuy sant Yàlla rek. Loolu kenn ku nekk rek war nga sàmm sa diggante ak doomu aadama.
Ngeen juróo ay jikko ci partage, ci ku ngeen tane dimbali ko, parce que li ne ci Aziz moo ne ci yow. Bari na looy def te bëggoo nit ñi di ko wax, parce que Yàlla ma tiim, bari na fu may jaar ngeen ma diw dimbali na ko. Boo dee dégg yooyu Aziz di ko def, ngeen bokk ay jikko, tey lan lay def?
Waaw, nee nañ booy donn donn day dëgër, waaye booy doon tamit na nga donn lu baax, wala booy roy na nga roy lu baax, parce que doomu aadama bu nekk rek da nga koy xool sa bopp. Fadel mu ngi def lu baax, man de bu fekkee bëgg naa lu baax naa wax Fadel ma di ko topp, lépp lu muy def ci lu baax rek ma di topp ci tànkam di ko def, parce que loolu la quoi. Ñun Géejawaay lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee, xam nañ lu métti, xam nañ lu neex, xam nañ lépp. Mais bu ñu Yàlla jagleel si tamit, Yàlla suturaal nañ, ñu koy partagé rek te xam ne xam nañu, xam nañ ko parce que dund nañ ko, waaw.
Mais li jaaxal ñëpp mooy Balla à dordel, Balla bu nekkul ci làmb da nga naan mi est-ce que dañ koo weccoo Balla ci biir làmb beneen Balla, tey Balla bu toog di lekk laaxu la ci def, day mel ni mais day jaaxal ñi quoi, lan la?
Waaw, mais xam nga door ko làmb dafa am lu xew, mooy ñun ay doomu aadama la, bu ñu toogee ak nit ñi ay nit lañu, boo ñu fekkee ci ay nit nag da nga naan déet kii du mbër, mais mag bu passé nag ñu dugg ci làmb da nga naan ah kii de mbër la. Donc ñaari facettes yooyu mënuñu ko bay ñàkk yor, loolu mooy àdduna, loolu mooy sport.
Mais noo géré ñaari image yi? Balla tey bu nekkul ci làmb du la sax xool, mais bu nekkee ci làmb tey boo ko joxoñee mu luqi la.
Waaw, parce que liggéey bee ko laaj.
Ah, da ngay luqiwaate.
Waaw, liggéey bi moo ko laaj ci làmb. Mais nag wax dëgg Yàlla ku ñu fekk ak ñi ak doomu aadama yi kaf reetaan nekkaat ci leneen la, parce que tamit aussi loolu mooy àdduna, loolu mooy àdduna.
D'accord, li des mooy du ma bàyyi te laaju ma ko. Sa rak, sa doom, sa xarit, sa jarbaat Ama Baldé jub bis nga jàpp nga jalaat nga jëflante ki mu doon jëflanteel tey boo doon moytuloo Ama Baldé tey ci bis boobu, lan nga koy moytuloo ci Modou Lo?
Non, Ama Baldé amuma leen lu ma koy moytuloo ci Modou Lo.
Parce que ak Modou Lo xam nga danger yi ci Modou Lo.
Non, xam naa Ama, xam naa ko baax, xam naa ne mbër la, champion la.
Modou Lo mbër la, champion la, waaye xam naa ne Ama aw ma leen lu ma koy moytuloo ci Modou Lo, ndax la mu doon xam na ko, la ko Yàlla defal xam na ko. Yàlla na ko suñu Borom may ndam.
Balla, yow dina gis même bu amee Modou Lo sax ni ngay préparé bokkul ak ñeneen, parce que xam nga wexaayu Modou Lo moom, maanaam dangereux nga ne doo moytuloo Ama.
Non, I don't care champion la, I don't care lañ ko tuddee.
Kan si?
Moom I don't care laa koy wax. Moom bu ma nee I don't care ak ñi ànd ak man, I don't care mooy amul lenn lu ma lijjanti ci anglais, amul lenn lu ma war a faale. Ci li mu war a nekk laay nekk, ci li mu war a def lay def. Ay magam, ay xaritam, rawatina Jules Baldé, nekk champion, nekk mbër, jaar fu ne ci làmb. Kon Ama Baldé am na encadrement bu doy, am na staff bu doy. Man awma lenn lu ma koy moytuloo ci Modou Lo, dara lu dul ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam, ndam bu sedd guy, waaw.
Ñenn ñi def analyse nag jàpp ne Ama Baldé peut-être dese naa pare, ab tagul combat bi suñ ko bëree du baax ci moom. Yow en tant que sportif fréquenté Ama, def ci moom lu bari, tey lan ngay dolli Ama? Am nga yaakaar ci wax jooju wala dangu woo?
Waaw, xam nga léegi làmb, c'est-à-dire que peut-être am na ñoo xam ne dañuy wax pour promotion làmb.
Fada bii de moo njëkk a wax loolu.
Waaw, am na ñoo
Fada moo ni moo njëkk a wax ni Ama Baldé mi daal dese naa ko yow.
Waxoo ba loolu de, waxal ma.
Non, non.
Fadel, waxal li ma wax.
Yéen ñaar ay copain ngeen.
Non, na wax li ma wax.
Ay copain ngeen.
Non, dama koy sànni xeer.
Yéen ñaar ay copain ngeen. Kon ni ngeen ko defee ngeen, lii mooy àdduna. Mais nit koo xamante ne day xëy yor bureau chaque jour, mu xëy di dem liggéey, moo xam lu nekk ci bureau, moo xam dossier yi muy réglé ak yu mu dul réglé.
Voilà, lamb dafa yor bureau nag.
Waaw, mais ma tuuti rek.
Bureau bu ko classé ay kii bu bureau lamb.
Boo may tuuti dinaa ñëw.
Maa lay déglu.
Laissez-moi terminer, s'il te plaît.
Maintenant. Vas-y, vas-y.
Laissez-moi terminer, s'il te plaît.
Vas-y.
Mais ma ne, xam nga booy xëy di liggéey, sa saak ngay gàddu yow sa oto dem ci. Mbër bi day xëy di gàddu dem dinya, baa mu dem géej, baa mu dem musculation, ngoon jot mu dem contact. Fadel, ay millions dafa neex. Man léeg-léeg bu ma gisee ñu naan mbër bi entraîné wala mbër bi pareegul, ay ree daf may jàpp, parce que mbër bu ñàkkoon jom du fay ko ay millions. Mbër bu amul fulla, am fayda, ñemewul lu muy def, non fi gars yi yem nga yem ay 300 000, 400 000, ñu lay fay ay centaine de millions nga. Non, sa fit, non, sa fit sax yow loo am fit fit fit, sa fit mooy la nga toog benn place, sa ngor mooy la nga toog sa benn place. Xoolal yow ñu lay support ak ñu lay ñaanal ak ñu lay jàppale, ñii booy bëree ñii bëgg a rey seen bopp. Loolu waxin la rek, xëy na peut-être gars yi dañuy wax pour xumbal, pour neexal, pour ñaaxaat mbëri rek, que lamb boobu xëy na gars yi bëgg nañ mu neex. Mais ñu koy wax ñëpp, man xam naa leen, ku ci mel ni Bour Gueweul xam naa ko, moom fanseur la. Non, ku bëgg ñëpp la, yéen ñëpp a yem, bëggoo leen kenn, mais ñëpp ngeen yemale, parce que loolu mooy sport. Amoo droit faral kenn, mais nag ki nga bëgg yow yaa xam, Yàlla moo xam, parce que Yàlla suñu Borom sax day bëgg, ndax bëgg na Rasulullah. Du dëgg, bisu tey jii Yàlla suñu Borom Rasulullah rek lay gën a bëgg ci àdduna. Kon donc Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal leen salaam, defal leen jàmm, tawfeex.
Mais Balla, rinkum Ama Baldé ak Modou Lo, bëgg nga lool seen rinkum?
Àdduna ko bëgg, nga naan ma ba xam bëgg naa loolu.
Mais seen rinkum xam nga.
Runkum daje.
Ah,
Runkum daje ci la ba.
Ah.
Waaw, mais bàyyi ñu ndékk, man ndékkee gu ma. Jërë ngeen jëf.
Mais ñaareel xew na de, Balla. Du ci wax.